Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki STTV Chajaratu Touba, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal. Comme ni ñu ko baax a àndee ci tur yàlla yi, tey indi leen tur bu am solo muy Jambiiru al muhallada lahu, muy Allahu Muhammad Jibril, ci yoonu am solo lool, ñu koy wax toog muy dox. Waaye balaa loolu dama leen di fàttali rek groupe WhatsApp bu Chajaratu Touba mi ngi dox di jàngale asraar yi nga xam ne mënuñu ko jàngale ci YouTube ak ci TikTok. Su ko defee groupe bi inscription bi égal 20 000 francs CFA. Képp koo xam ne rek jekk nga soog a woote moo gën, ku jekkul mën ngaa bàyyi ba jekk. Le 14 août incha allahu taala muy sunu bis journée de prière bi ñuy def fii ci Kër Mbaye Fall, yemook sunu livre bi ñuy bëgg bind ci asraar, muy lancement bi de 130 pages. Ku bëgg a réserver nii avant le 14 égal 5000 francs CFA, ku bàyyi ba jour J égal 7500 francs CFA. Kon loolu leer na. Kon mbokk yi, ba tey istixaaru ramli, seet say mbir, ñu génne la sarax, xam sa tabian, xam sa burj, xam sa lépp loo xam ne say anasir la. Ba tey dinañ ko def, ku bëgg boo wootee ñu wax la. Ba tey xeetu ndomba kaaraange yi ñuy liggéey ak jaaro yëpp, ku ci woote, ku ci bëgg, incha allah dinañ la wax lan mooy condition yi. Kon mbokk yi, tey dañ leen indi lu am solo mu ñu ko wax toog muy dox. Toog muy dox, toog muy dox nag buñ ko waxee mooy da ngay toog liggéey muy dox, waaye doo toog rek muy dox. Ndax liggéey kurus moo gën a métti liggéey boo gis, ndax xol moo koy def. Te il faut sa ruu gi sell ngir xol gi mën a attan li ngay zikkar. Kon mbokk yi, lii nga xam ne moom la indi tey muy jambiiru al muhallada lahu, ku koy liggéey lépp loo bëgg incha allah yàlla dina la ko defal te doo jóge fi nga toog. Da ngay def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, nga liggéey jambiiru al muhallada lahu 403, nga indi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 175, yaa hayyu yaa qayyum 174, nga julli ci yonent bi. Tarbiya bi 13 jours nga koy def, da ngay def 13 jours. Waaw, jambiiru al muhallada lahu mooy allahu muhammad jibril, beneen siixa la. Boo ko liggéeyee 13 jours ba noppi nag, nga soog nag commencé di ci ñaan say soxla. Waaye diiru 13 jours moom da ngay liggéey rek bàyyi, doo ci ñaan dara. Saraxam nag mbiskit ngay wut, soo mënee wut 10 paquet mbiskit ak ñett nga sotti ko ci bool wala leket, sarax ko ay xale, dana baax loolu incha allahu taala. Kon mbokk yi, tey xam naa version français bi dama koy muñ, dinaa ko bind ci commentaire yi, ko bëgg nga lire ko incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.